Mooy Ayib Daffé démb dem na foofee nga xam ne moom mooy ca DGE, dugg na ba ñu recevoir ko, waaye jotul li nga xam ne moom mooy fiche. Moom nag la mu génn wax mooy Sénat dafa war a jox ordonné waa DAF ngir ñu réintégrer wala ñu réinscrire Ousmane Sonko ci liste électorale yi.
Ñu ngi ci yoon boobu parce que même ay avocat am, maa ngi dégg Khalifa ñu ni ci kàddu maître Abdoulaye Tall ni daañu def seen kemt lay kantan jokkook yoon ngir kat administration bi la ñu def te xëy na weesu seen prérogative, ñu delluwaat ci ginnaaw parce que dëkk bi am na yoon te nañu doxale. Ñoom dañu jàpp nit yoon ak jaay doole la te duñu mës a nangu benn yoon pexe mi ñu sóobu ñu sottal ko pour écarter Ousmane Sonko mu bañ a bokk ci élection yi. Kon dina ubbi beneen page encore ci wàllu justice bi la yoon. Xam naa ni daaf lay doon moom mi génn Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Comme nag yoon wax na ñaari yoon, muy Sénat bi saytu élection yi ak itam tribunal bu Ziguinchor, ni DGE li nga def sañoo ko. DGE campé ci position am parce que amul luy firndeel ni turu Ousmane Sonko mu ngi ci fichier électoral bi. Loolu kon dafay nekk responsabilité DAF. Beneen question bi ci nekk it nag mooy dem ba léegi am na yenn ci ay spécialistes, mënuguma confirmer wala weddi parce que xaw nañ ci waroo te it nag taxul ñu jox ko gëdd bu baax. Am na ñu wax ni Sénat am na sañ-sañu moom ci boppam jël fichier bi jox ko Ousmane Sonko, muy fichier parrainage bi. Est-ce que loolu am na wala amul? En tout cas am na ñenn ñu avancé loolee ni ki démb. Dama foog ni nag bu fekkee lu confirmé wala ci wàllu yoon, le fait Sénat di bind DGE bu bañee te moom war a saytu élection yi, donc dina jël ay responsabilités am ngir jox Ousmane Sonko fiche bi bu fekkente ni bi yoon jàppana la na ko comme ni ko ñenn waxe. De toute façon beneen page dina ubbeekuwaat, ñu fas yéene demaat ci yoon. Donc mun nañu précipiter itam xalaat ci leneen parce que toujours xalaatu politique moom noonu lay demee. Da ngay def paramètre après jàngat. Jubluwaay bi ci dossier Ousmane Sonko perturbé lu bëri ci doxalinu élection yi nga xam ne déjà dafa muur sax yeneen candidats yi. Maa ngi gis kenn koo xam ne dafa def appel à l'opposition la bu jëm ci parti de l'opposition yi nekk ci Sénégal. Benn beneen bi ci des itam, Baye Moussa, mun nañu itam gis ni mun na ubbi wenn xët woo xamante ni bii ci wàllu yoon. Bu fekkee entamé nañu yoon boobu déjà, mun naa dem a dem ba est-ce que du impacter processus électoral ba non procédure bi ni mu war a doxee normal, ñu egg ci joxe carte électeurs yi, egg ci yóbbu dépôt yi ci Conseil constitutionnel, validation Conseil constitutionnel. Entre temps, est-ce que dossier Ousmane Sonko mun ko impacter ba mu xaw a am retard? Est-ce que dossier Ousmane Sonko bii sax mënut a nekk source report élection yi? Est-ce que dossier Ousmane Sonko mënut a nekk source pour ñu reporter élection yi? Même loolu am naa ci tiitaange. Te booy réfléchir honnêtement, mun na dem ba indi tënk-tënk boobu. Parce que lu mën di am, réew mi foog am lu koy gouverner. Dañuy dem ci élection yi comme date bi ñu ko jàpp, mais mun na am perturbation bu empêcher ñu dem ci élection yi. Te bu ñu fexee ba mu am perturbation ba ñu dàq datu élection yi, non mënoo ko tëggaat fii ak 2 at. Kan moo ciy bénéficier wu bu boobaa? Ki fi nekk moo ciy bénéficier wu. Kan moo ciy nekk victime bu boobaa? Askan wi moo ci nekk victime ak démocratie bu Sénégal. Kon ñi indi giita ngaas ci dossier Ousmane Sonko, est-ce que amuñu benn objectif bu ñu visé boo xam ne askan wi xamuñu ko? Ñaari paramètres yooyu dem bi ma ciy xalaat laa gis ñaar yëpp mun na nekk. Benn bi am na ku ko wax daal ci leader politique yi, muy lu ma ànd ak moom. Opposition baa ngi toog di seetaan te ku foog ni.
Mamadou Lamine Diallo bu Tekki.
Bu Tekki moo wax loolu. Ku foog ni xeex bi bu ko nguur gi gañee ci kaw Ousmane Sonko dina tax yow nga mucc dem ci élection yi, juum nga. Donc c'est très important ñu bàyyi xel ci loolu. Beneen bi ci des mooy est-ce que perturbation bu continuer mënut a nekk source pour dàq élection yi? Loolu itam la leen la ci wàllu jàngat. De toute façon dossier bi egg na foo xam ni tout est possible parce que nguur gi, spécialistes yi nee nañu administration li nga def di yoon da nga juum, mais mu ngi campé ci position. Avocat yi Ousmane Sonko ñu ngi bëgg ubbi beneen dossier pour topp DAF ci li mu def ci loo xam di yoon, pour ñu réintégrer waat Ousmane Sonko ci liste ak fichier électoral bi. Loolu ban procédure lay jël, fan lay jaar? Est-ce que mënut a impacter date bi ñu jàpp pour def ci élection yi?
Lu mat a bàyyi xel, Moussa.
El Hadj, tey jii front yu bëri yooyu ñuy ubbil Ousmane Sonko ci ay dossier, bu mu paree ñu ubbi beneen, bu mu paree ñu ubbi beneen, malgré loolu yëpp maam ñenn ñi ñoom jàpp nañ ñoom pare nañ pour dem élection, ñi ngi uti ay parrainage.
Ñi ngi ci seen tournée économique, ñi ngi ci si ñi ngi ci ñi ngi ci. Est-ce que du méthode boo xamante nii buñ ci àggee ba fi ñu war a collecter lépp lu jëm ci parrainage, ñu mën a exclure Ousmane Sonko, maanaam techniquement loo xamante ni ñëpp a koy dundandoo?
Xam nga, tey bari na ay pàcc yuy dem ci ñi ne ci géew politique bi di wuti ay parrainage, mu doon lu jafe ci ñoom.
Trop.
Difficulté yi ci am, duñ ci sax communiquer. En général, am na ñoo xam ne mun nañ sax fay ci publi reportage pour wane ñoom seeni ay déplacement. Am na yenn leader yoo xam ni seeni ay déplacement dem ci kër kilifa diine yi, médias yi dañ koy couvrir, te faneen fu ñu dem ñu wàññi leen. Par exemple, démb maa ngi gis Malick Gakou dem na ci famille omarienne, dem na ci famille Layène, am na ay médias yu ko couvrir, def na déclaration et ci biir déclaration accepté na ci kanamu kilifa diine yi ni kenn du wax ni Macky Sall defu fi dara. Liggéey na pour Sénégal, mais moom am na yéene def lu ëpp. Donc moom ci fi mu demoon critiqué wul échec bu pouvoir bi fi nekk tey.
Malgré liñ koy tere mu dox doxam, seeti militant, rassemblement moom.
Critiqué wul. Loolu beneen paramètre la boo xam ne itam mun nañ ci jàngat lu bëri bëri, Baye Moussa. Alors ci jamono jooju am na ñoo xam ni la ñu jëlee ci fa ñu doon ute ay parrainage, communiqué wuñu ci. Est-ce que am nañ ci satisfaction wala déet? Pouvoir bi moom mu ngi def ay déplacement. Amadou Ba nee na day def visite économique, mais xam ngeen ni fépp fu mu dem, déclaration leader ya mu fay fekk, ñoom ñëpp li ñuy wax mooy nañu soutenir candidature Amadou Ba. Donc bu ñu nee Amadou Ba en tant que PM moom mooy def tournée économique, dañuy gëlëmal Sénégalais yi. Amadou Ba mooy def tournée pour campagne. Lan la ci jublu? Dafay benn lewaat féewaloo gi am ci biir Benno Bokk Yaakaar wala ci biir APR. Dafay imposer boppam pour ñu reconnaître ko. Dafa am programme bu muy bëgg a jaay, parce que xam nga gisaguñu ak programme bu muy jaay. Pratiquement ci réalisation Macky Sall lay sukkandiku. Fu mu dem, ay leaders yu APR ñoo koy gàttandu, ñoo koy teeru. Donc yooyu autant de questions yoo xam mën nañu ko poser ci yëf yi. Baye Moussa, dafay mel ni luy dox, mais doxul. Boo duggee ci oto nekk ci kaw tali dem, nga fixé benn garab, benn kàdd, oto bi daw, nga fixé ko, da ngay foog ni kàdd gi mooy daw jëm ginnaaw. Boo fixé benn garab nga ne ci oto, da ngay foog ni garab gi mooy daw wuti ginnaaw, alors que yow yaay dox, garab gi bougé wul. C'est exactement ça. C'est-à-dire que ñoom dañu foog ni ñu ngi dëgmal ci élection, dañu foog ni ñu ngi def ay campagne, mais amul ci kenn koo xam ne la ngay def leer na. Amul kenn koo xam ne tey ci ñoom maîtriser nga situation bi actuellement. Ñoom ñëpp la échappé. Koo ci wax ni ko di nga dem élection, waaw dong la lay tontu, mais dara ci wóorul, parce que situation Ousmane Sonko bi ñu toog di ko seetaan ni ci affaire fiche ak yu mel noonu mun na impacter élection yi, mun na ko impacter, parce que bul xam après la moo ci am ci wàllu justice, ci wàllu ay procédure bu ñu yóbboo daaf ci wàllu yoon, nga mooy nekk position ministre de l'Intérieur. Est-ce que duñu weñ loxoom aussi ñu daal di reculer nangu lépp? Autant de questions yoo xam mun nañu ko poser ci tey. Bu ñu xamoon daañu wuy si Mamadou Lamine Diallo ci appel bi mu leen woo, muy fexe dossier boobu ñu vider ko ci ni mu gën a gaawee, le plus rapidement possible. Baye Moussa, tey le 3 novembre wala 2 novembre?
Le 3.
Tey le 3.
3 novembre. Novembre lu ci topp? Décembre.
Décembre.
Décembre lu ci topp? Janvier.
Janvier.
Février.
Xef xippi ñetti plateau ngay def, ñun la février, novembre bi jeex na, ñu sóobu ci. Alors lan moo ciy des?
Campagne.
2 mois rek moo ciy des ñu egg ci élection yi. Mais xoolal procédure yi des yëpp ci ñu egg ci ay élection. Fu mu ne kenn noppeegul. Kañ nañu war a jeexal parrainage bi pour yóbbu liste yi Conseil constitutionnel? Ñaata temps la am? Ñaata temps la yeneen coalition ak parti am pour def ay recours? Autant de questions yoo xam ni boo foogee ni procédure bi wala dossier bi mënut a impacter datu élection yi, loolu xalaat bu gàtt la. C'est fort possible, Baye Moussa.
Ok, waaw El Hadj, tey jii waxu rapporter élection yi, dossier Ousmane Sonko, yow jàpp nga ni xëy na est-ce que mënuñ ci ba doon porox ndoll pour kii su boobaa ku ciy doon victime askan wi, d'accord, mais Ousmane Sonko noppi na pour dem élection, ñoom nee nañ noppi nañ pour dem élection kazalika, mais kan moo noppiwul pour dem élection?
Ki noppiwul pour dem élection.
Bëgg ko lijjanti scientifiquement, techniquement, mathématiquement.
Ki noppiwul pour dem.
Moo tànn premier ministre, moo fal ay ministre, bokk na ci ministre yooyu ministre de l'Intérieur bi saytu élection yi. Def nañu révision liste électorale yi, ñi doon bindu binduwaat nañu, tout est ok. Donc instant bi amul lu mën a tee ñu dem ci ay élections. Parce que bul fàtte ni parti politique yi, ku ñu validé wala ku yóbbu sa parrainage, da nga ciy boolewaale sa caution. Xaalis boobu noonu daañu ko comptabiliser. Xaalis boobu noonu dafay dem ci élection yi, daañu defar ay bulletins yi nga xam ni ci ñi ngi valider seen ay candidature. Donc dafa des ci wàllu liggéey bi lu bare bare. Est-ce que nguur gi noppi na pour dem élection, pour def organisation élection wala déet? Est-ce que opposition bi noppi nañu dem élection sans Ousmane Sonko? Bari na ay questions yu ñu ci mën a poser. Mais tey mënoo ni tey opposition bi wala pouvoir, mënoo ci ne kenn yow noppeegoo pour dem élection. Xam nga opposition moom, il est tout le temps prêt. Ñi nekk ci opposants yi, ñoom sont toujours prêts pour dem ci élection yi. Donc ki organiser ay élection laaj ay jumtukaay ci wàllu matériel, ci wàllu ressources humaines, ci wàllu yeneen ak yeneen ak yeneen. Kooku la ñuy laaj ni ko ndax noppi nga pour tëgg ay élection. Mun nañ ci am yaakaar toujours nag, parce que nii la demee woon ci élection locale yi ak Antoine Félix Diome. Et teewul, parce que Sénégal dañu am léegi expérience ci wàllu élection. Donc li lañ ci mën a entraver bariwul, mais daf ci am nag lu bees muy dossier Ousmane Sonko bi, parce que miinuñu lii ci veillu élection. Loolu moo tax ma am ci tiitaange ci question bi nga laaj, kan moo noppiwul pour dem ci élection yi.
Voilà Moussa, gis nañ Ayib Daffé demaat na, mais ba léegi nii yaakaar naa loxoy kese la ñibbiwaatee. Ba léegi Ousmane Sonko mën na jot ci fiche de parrainage am.
Waaw, mooy laaj bi samp Xalifa, dañuy laaj na DGE fan la joggi ak ban sañ-sañ la am ci gàntal ba tey Ousmane Sonko fiche de parrainage. Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne dañoo spécialisé wu lépp ci seen xam-xam màcc ci wàllu électoral, daanaka Xalifa doo xam DGE maanaam fan lay sukkandiku ci wàllu ay texte ak jëf ji nga xam ni jëf na ko. Léegi nag bu ñu demee ba Sénat recadré waat ko pour mu respecter décision bi nga xam ne moo bàyyi ko tribunal, jox candidat à la candidature Ousmane Sonko ay fiche de parrainage comme ni mu ko joxee ñëpp. Ba tey mu resté ci même position bi nga xam ne moom la jëloon. Dan naan lu xew, lu xew, lu xew la ñuy laaj, parce que Ayib Daffé rôle am lay def. Candidat moo ko mandaté, comme ni candidat yépp amee ay mandataires yu leen jëlale ay fiche de parrainage, di leen toppatool seen domaine ci wàllu élection. Xalifa nag, élection processus la, processus boo xamante ni soo ci échappé benn benn, am na loo xam ne boo ko ci échappé rek dina am fu mu feeñaat ci après. Day am fu muy feeñ, processus la. Le processus électoral boobu ñu war ko respecter ci candidat yi nga xam ne tey yoon may na leen ñoom ñëpp ñu mën a bokk. Ousmane Sonko, yoon moo ko ni nañ ko delloowaat ci fichier électoral bi, nañ ko jox fiche de parrainage am. Su àggee fa ñuy daganal ak fa ñuy invalider, su boobaa nag ñooña ñoo moom loolu, ñoo war a def loolu, seen prérogative la, seen sañ-sañ la. Suñ ko defee, ku koy contesté nga contesté ak say argument, ku ko contesté wul nga accepté ko, parce que décision de justice la bu boobaa. Mais quant à que nag DGE non, dafa war a respecter li nga xam ne mooy li bàyyikoo ci dogalu àttekat bi ba Sénat recadré waat ko, ndax élection processus la. Candidat yëpp mënuñu nekk di dérouler, am candidat boo xam ne da nga koy xañ te mënoo indi benn argument boo xam ne foo koy teg, day xaw a lëndëmal xel.
Doy na.